Jaawale mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa Dut Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ñemam.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi école de lutte Balla Gaye, fekk fi Alioune Seye numéro 2. Yaakaar naa ne bu ñëwee fii, ñëw na fi nga xamante ne fa la war a ñëw, école de lutte Balla Gaye, lépp géejawaay. Fas yéene waxtaan ak yow tuuti rek, gëj a bëre bi. Promoteur yi lan lañ wax depuis ce combat ak Zoss ba léegi gis ñu nga am combat. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaane ko. Gora Adja Gas rakk Lirou Diane, ci loo nekk? Maa ngi jàmm, namm naa la.
Waa Lamine, maa raw, maa lay fay. Gannaaw baat onze billahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom daal salaam ak gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal maam Cheikh Jëmm, yàlla na ko Yàlla xam nga yokki leeram te taaj ci barkeem, ci barke Seydina Mohamed, barke maam Fallou, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, sa teewaay fii lan moo ko waral, donte lu war?
Waaw, sama teewaay fii moom lu ko waral moom mooy c'est le Géejawaay ba pare, xam nga fii laa dalee ba lépp fii la xewee, wax dëgg Yàlla. Kon su ma ñëwee fii war naa fee ñëw.
Jaar nga ci école bi?
Non, école bi fii nii, fii lañ kii, écurie bi nekkoon na fi, écurie Waalo fii lañ nekkoon. École bi tamit presque bi ñu jógee école 21 fii lañ basé woon. Ñu nekk écurie bi, école bi yëpp nekk fii. Wax dëgg Yàlla, di ci bay suñu waar. Kon su ma ñëwee fii war naa fee ñëw. Moom laay wax maaji maaji léegi, nee naa ko oh fii moom ndeysaan macha Allah, mais samay rakk fi nekk, samay xarit, wax dëgg Yàlla, samay lépp ñoo fi nekk. Su ma ñëwee fii war naa fee ñëw, waaw.
Nan nga leen gisee nii école bi? Ñu bari doon jooy Balla Gaye numéro 2, ñu gis ni moom ñëw na fi depuis 4 heures, moo fi jiitu sax booy mu ñëw physique, ñu ànd ak ñoom kii le assisté leen ñu contact. Nan nga gisee retour Balla Gaye fii ci?
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, bi ma tollee fee nekk, wallahi la azim, par rapport ak jamono yee ci ginnaaw bi ma fi ñëwee melu woon nii. Kon nga xam ne kon Balla Gaye moom, xam nga, sookul la ci écurie bi, écurie kii, école de lutte bi. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo may kàttan, gën koo may wér ba muy mën a teewe ay rakkam rek. Wax dëgg Yàlla, ndax moom xam nga lii rek la war a def, li mu def nii loolu rek la war a def. Te lii day dundalaat école bi, day tax xam nga képp koo xamante ni sori woon nga école bi gën a jege école bi. Soo gisee gars yi ni ñu mobiliser woon nii, ku ñëw taxaw, ku nekk ñëw taxaw, xam nga xam ne kon kii acte de présence am na ci solo bu baax a baax a baax.
Lan la ko mën a yokkal moom tamit?
Non, mun na ko yokkal lu bëri, ndax nit naa mbër mu mag boo dee gis rek, boo gis rek mbër mu ndaw la woon. Te moom fii la dalee baa ni ko ni mu taxawee booy nii noonu lañ ko doon taxawee. Kon su ñëwee taxaw noonu ay rakam, xam nga c'est normal mu taxaw ay rakam. Kon xam nga dañ koy ñaan suñu borom gën koo kàttanal rek, mu gën a taxaw booy yi, gën leen a jàppale, suñu borom di leen defal ndam ci barke Seydina Mohamed.
Bu ko jàppoo nii, est-ce que duñ gisaat Balla Gaye bi ñu doon gis?
Waaw, ba fu wala fu ko wala waaw wala fu ko raw sax ci kàttanu Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla mooy li may wax rek, ñoom ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Kon saa su ne dafa war di rafet. Ñoom mënul génn ci booy, booy mënuñoo génn ci moom, ndax ñoom ñoo defandoo lépp. Xam nga mu nekk seen mag, war leen a jiite. Kon su leen jiite da leen war a jiite. Ñun daal dañ koy ñaan suñu borom defal ko kàttan, xam nga ba mu am xol boo xamante ni, xam nga jiite tamit dafa metti. Di nga gis numéro bu ne, di nga gis xam nga comportement bu ne, mais comme ni mu taxawee nii jël ci ay décision, Yàlla na ko suñu borom gën a may courage, gën koo taxaw, jàppale ko ba mu gën a mën a taxaw écurie bi.
Damaa gis tamit ab yar la ci boole de, ñamal na Fils de Balla moom ba ma kontaan.
Waaw, mais c'est normal, mooy li may wax rek, ku nekk ak sa comportement. Yenn saa day baax nga jël yar, xam nga ba ñu xam ne kii li muy jëf nii jóg waa ñor na ko fawu ci dalee. Su la defee noonu da ngay xam ne kii jógul pour dóor la, mais dafa jóg juste pour xam nga yow dimbali la yow, ndax ñun ñëpp jaar nañ ci, ñun yëpp ñun jaar nañ ci, waaw.
Ok, loolu am na solo. Yow ci loo nekk?
Maa ngi ca la ma newoon rek, maa ngi ca la ma newoon rek.
Yaa ngi daas fanaanal rek.
Waaw, maa ngi daal fanaan, wax dëgg Yàlla. Su ma amee combat, su ma amul combat, maa ngi nekk ci la ma war a nekk. Waaw, ren day bette, yaa ma gën a xam.
Loolu am na solo. Yaa ngi jóge ci ay victoire yu am solo, sa diggante ak Issa Pouye, sa diggante ak Zos. Heure bi waroon na fekk Alioune Seye am combat. Lan moo tax boobaag léegi amoo combat?
Waaw, loolu question boobu ñoo ñëpp ma koy laaj, mais nag mu le mooy li ma koy wax rek, jaam da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal.
Su ma sañoon chaque semaine ma bëre, mais xëy na loolu nii la ko suñu borom bëggee, dañ koy sant Yàlla rek te xam ne lu jot suñu borom def ko. Man daal maa ngi nekk ci li ma war a nekk. Promoteur yi gëmmuñu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi yor seen bët di xool. Su ma bëree mu neex, su ma tuusee mu neex, su ma ñëwee damay mobiliser. Kon xam nga damay toog rek xaar te xam ne tour bi jotagul rek, bu tour bi jotee rek ci kàttanu Yàlla dina am combat.
Lan la promoteur yi wax?
Non, promoteur yi wax dëgg Yàlla waxaguñ dara nag.
Abdoulaye waxagul dara.
Non, Abdoulaye waxaguma dara, waxaguma dara. Maa ngi daas di fanaanale, maa ngi koy nuyu au passage Abdoulaye, maa ngi koy nuyu sama papa Gaston tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak mag.
Yow da ngaa bokk ci mbër yi nga xamante ne promoteur yi war nañu teel di wax ak yow da boo fekkee mu neex te li promoteur yi gën a soxla da nga leen koy jox muy mobilisation.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, loolu moom dañ ciy sant Yàlla rek, mais man du ma ko sax comprendre.
Wala ngaa commencé seer.
Non, du commencé seer sax, Yàlla xam ne loolu, billahi wallahi, maa gën a neex a tëgg ci làmb. Boo xoolee man samay combat ni muy taxawee, man damay jël ñoo xamante sax rien que bëgg bëri rek moo tax ma leen di jël, mais temps normal mënoon naa def ni gars yi def, jox ma diw, jox ma diw, di aju di wala kii, mais man bu raisonnable damay bëree ci kàttanu Yàlla.
Bu raisonnable da ngay bëri. Adversaire yi ñen ñoo ci raisonnable pour yow?
Waaw, adversaire yi mooy comme ni ma ko waxee rek, Forza amul combat. Non, amul Lamine dañoo war a bëre.
Moytu Forza, moytu ko.
Non, du question de moytu Forza de. Forza yi so yorul ay laaf, du jinne, du malaaka, nit la comme nit ñi rek. Wax dëgg Yàlla.
Maanaam dafa bañ a yërëm adversaire ba bu koy dóor sax du ko xool baax, nii lay def.
Waaw, loolu yëpp.
Pour bañ laa yërëm.
Non, làmb la loolu moom làmb la, c'est normal. Loolu moom xam nga moom la concerné, mais man xam nga loolu daw sama yaram. Man maa ngi fi, xam nga, di nekk samay entraînement. Ku ma Yàlla boole rek ci kàttanu Yàlla, suñu jëflantee di nga xam ne jëflante kaa góor Yàlla dëgg.
Est-ce que sa Forza wóor na ci yow, Alioune Seye?
Non, làmb moom lépp risque la, wax dëgg Yàlla, làmb moom lépp risque la, làmb lépp risque la, dara yomb ci. Yaaw jaal tey sax soo doon bëreeg moom risque lay nekk ci yow, ndax soo ko daanee ñu ne waroon na koo daan, su la daanee nga yàqu.
Problème mooy Forza dafa neexul dara nag, Alioune Seye.
Waaw, neexul deret moom ñun ñëpp xam nañ ko, moo tax gars yi bàyyi ko fi. Li ko fi gars yi li ko fi Non, li ko fi gars yi bàyyi nag moo tax ma bëgg koo jël.
Lu metti de. Est-ce que mën ngaa daan Forza?
Ku dul Forza, barki maam Cheikh Rafal, mën naa laa daan, wallahi la azim du micro.
Ku dul Forza de, ku dul Forza mën naa doon sax Lirou Diane. Forza ki boobu ndax mën nga koo daan?
Lamine, nañ bàyyi mu sedd waaye danga ma.
Ndax mën ngaa daan Forza? Non, Lirou Diane bi kay moo la defee, xam naa rek. Forza laa la wax, ndax mën nga koo daan?
Sama grand frère Lirou, maa ngi koy nuyu au passage, wax dëgg Yàlla maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaan suñu borom defal ko taw.
Ko masaw.
Waaw, di ko masaw ci coow lu xam nga fan yii nii, di ko wax ne xam nga àdduna noonu la, ku bindoo ku niñ ko wax nii, ku bindoo ni tamit ñu tëggee la ñaari boor. Wax dëgg Yàlla, xam nga Yàlla moom moo def loolu ci Lirou, lu mu dugg rek il faut mu am coow. Ba tax na xam nga ñu ngi koy masawu ci coow li. Wax dëgg Yàlla, kenn bëggul ko ko wax sa mag, kenn bëggul ko wax sa papa, kenn bëggul ko sa nijaay. Kon suñ ko waxee loolu, ñun waa écurie Waalo, waa Guédiawaye yëpp dañuy am lu ñu naqari, mais nag dañ koy wax ni ko Yàlla may xolu muñ rek mu gérer quoi.
Waaye desal ci Forza, est-ce que mën nga koo corriger? Forza bu ñu la ko joxee nga corriger?
Lamine, yow ay wax nga bëgg, waaye xam nga ne man ku dul Forza sax mën naa laa corriger, barki Seydina Mohamed. Man su ma demee tey bay moytu Forza wala ma am leen lu may cenc ci moom, wallahi lazim moom mën naa dem bay galaas.
Amoo looy ragal ci Forza?
Am na ñan ñoo am na ñu gën a diis Forza ci kaw lañ nekk, te ci kàttan Yàlla man ci kaw laa bëgg a dem.
Amoo looy moytu ci Forza?
Amul lu may moytu ci Forza, barki Seydina Mohamed, amul lu may moytu ci Forza wala ma koy ragal, barki Maam Cheikh Rafal.
Zarko bu ñu la ko joxee di nga ko jël?
Non, pour l'instant moom xam nga maa ngi nii, maa ngi ci kaw laa bëgg kii, ndax Lamine dama sonn ci maye sens yi, barki Seydina Mohamed. Sama carrière dama ko maye sens, man dafa jot nag léegi gars yi may ma sens. Forza bi may laaj nii sax waruma ko laaj, bëgg ma bëre rek moom moo tax ma koy laaj nii, barki Seydina Mohamed, ndax deful ci làmb lu ma deful ci làmb, deful ci làmb lu ma deful ci làmb. Képp koo xamante ni wallahi la azim Yàlla boole nañu ñu war a bëre, soo fa jógee di nga xam ne ndaanaan dëgg nga daja, moo xam ma daan la, moo xam nga daan ma.
Bu dul Forza nag, kan nga jàpp ne adversaire la?
Bu dul Forza, Papa Sow war nañ mën a bëre, Ama Neex war nañoo mën a bëre, kii war nañoo mën a bëre, Moussa Ndoye sama revanche ak moom war nañoo mën a bëre. Xam nga waaye combat yi daal bëri na, combat yaa ngi sama kanam, wax dëgg Yàlla Modou yow man.
Ku ñëw.
Ku ñëw baax na.
Ku ñëw nga jël.
Ku ñëw ma jël ci kàttanu Yàlla, bu raxataanee sama staff mu raisonnable rek, barki Seydina Mohamed, ci ñoom la des. Bëri rek moom moo tax a jóg, waaw.
Nañu yónni yàgg.
Waaw, nañu yónni yàgg.
Kontaan naa ci. Ana sa yaay Adja Gass?
Waaw, sama maman Adja Gass maa ngi Sama xarit, sama lonko, sama maman.
Sa goro, sa goro. Doo wax sama goro rek.
No, yow sa goro la, ndax yow léegi yow la may Adja Gass bu ndaw.
Man kay bàyyi naa la comme man am naa kay, man bàyyi ku seddu gëmmu. Ku seddu gëmmu.
Mais Yàlla ñu Yàlla dolli tawféex. Waaw, di ñaan sama maman Adja Gass, xam nga ñu ngi koy ziar bu baax, di nuyu Samba Ndour Touba. Wax dëgg Yàlla sama sëriñ, waaw, sunu sëriñ, sunu xarit. Xam nga di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, di rawatina waa écurie Waalo. Wax dëgg Yàlla sama coach su Ron, Sama coach Gilba.
Ak sa xarit Mor Ndiaye directeur.
Waaw, Mor Ndiaye directeur, waa Série Madeleine, wax dëgg Yàlla gis nañ teraanga bi ñu muy def ci waa géej, waaye sax léegi rien que xam nga ak ci liiru jaan, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal ñoom Mafal, xam nga gars yi nekk États-Unis yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ay Mor Ndiaye, waaw, xam nga ay ñoom Waaw, Abdou Dramé Gambien, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Abdou Dramé Gambie.
Waaw, bëgg nañ Lamine, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2, maa lay jox rendez-vous bientôt incha Allah. Alioune Seye bu beesaat tàq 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 ci kàttanu Yàlla. Non, dóore kat beeg bëre kat beeg lépp rek, lamb daal, lamb ci kàttanu Yàlla bëggee.
Bu leen ko jaawalee mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa du Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ñëw.